Daba moom ñëpp xam nañu Daba àddina la Sénégal. Waaw, social mooy Daba, parce que Yàlla moom la ko jox si biir ay famille, ay mbokki boppam. Ah, moo tax Yàlla bu soxlaa moom it te ñoom dañuy ñàkk. Dañuy wax ne yaayam moo ñàkk, ay rakam ñoo ñàkk, waaye àdduna mu ñoo ñàkk Daba. Barke Serigne Touba. Ñu koy ñaan suñu borom nag mu àtte ko si yërmandeem, kàttu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu dégg ñu ni dafa tawatoon, tawat gu yàgg la wala?
Waaw, ñaaral moom nag tawat bi ñaaral 4 fan rek la da koy soog a xam naa kii rek, waaye suñu borom wax ndogalam moom nga bañ a tawat sax mu jël la. Waaw, ba tax ni moom yàgg na sooxee sax ay tawat di dem di liggéey. Man nekk nañu mu tawat ba waaw, mais dafa takk tànkam, tànk bi boobu mu amoon problème, takk tànkam. Ma ne ko yow duñ dem nga faju ji, mun naa ma faut mu liggéey. Si laa xam ne kii jàmbaar la te ku bëgg liggéeyam, fonk liggéeyam la lépp, ndax teral yi waajuram, yaayam muy Soda Badiane, maire bu baax a baax a baax, barke Sëñ Saliou, maire boo xamante ni ba mu jàppee ba tey bàyyiwul. Maanaam man kër gi yàgg naa fi lool, wallaahi Daba ba ñuy ànd dara xewul, Yàllaa ñu boole sëriñ bi, ñu ànd nag ànd bu rafet. Ma ñëw mu ma nekk fii ak këram mu wax moom, Yàlla dogal ma génn ba ma ñëwaat si laa koy doog a jël soxna. Te pourtant mu ne amoon naa fi ay soxna, am fi ay soxna, waaye terewul boobu tey xaddiwul xàccuwul. Ngay naan koo wax rek mu ne Baay Faal bi la bëgg. Yàllaa ko tudd, Yàllaa dogal lool sama diggante ma ak moom. Kon boog ñoom dañuy naan ñoom ñoo ñàkk, waaye man it ñàkk naa, parce que am na fu mu féete woon foo xamante ni amoon na yërmande si man daal. Ba pare ñu dem jëflante yu baax ak sama mbokki bopp yi nga xamante ni ñoom it ñoom la àndaloon, ba ñuy defal sax benn ñu naan groupe waa WhatsApp yooyu nga xamante ni moom la ñuy dem def ay famille, ay njëkk, ay gorox, ay waaw borom këram. Moom boog xam na ne kon boog moom yàggoon na bëgg lii, Yàlla mu ngi koy soog a dogal. Moo tax ba mu si tàbbee mu def lool pour dëgëral sax sëyam, moo waral lool. Waaye suñu borom moom moo ñu ko joxoon, moo ko jëlaat. Ñu sant Yàlla.
Yan kàddu ngeen mujj a déggante?
Daba xanaa kay ba ma ñëwee fii di seet ko fii si rakkam bi laa fekk mu génn xajjatu ne ma Daba dafa génn. Waaw, boobu daal la ñu mujjee déggante. Après kër Ndeye ab sama kër Mbaye Fall sama jarbaat bi, fa la ñu déggante téléphone. Foofu daal laa mujjee déggante ak moom téléphone. Waaw.
Kon gisante waatu leen depuis?
Gisante wuñu waat ba léegi.
Tey nga koy seetaan ci télé bi, macha Allah, nit ñi bëgg ko ba di ko toppandoo, nan la lay def?
Waaw, sant Yàlla, liggéeyu ndey sëñ bi. Daba bëgg yaayam moo ko yóbbu fii yëpp ak bëgg sëriñ bi moom moo ko yóbbu lii yëpp, moo waral mu am mbooloo bi yëpp, moo waral àddina ñëpp xam ko. Mooy lu baayam di wax Pape Cissé rek, moom du ko gërëm, di ko sant bu baax moom, parce que moom boobu ba tey ñoom ñoo nekk mu téye ñu. Moom boobu ni ñuy doon ay xale yu ndaw nekk si kër gi fii, mu uf yaayu Daba muy borom këram. Gannaaw loolu suñu jëriñ bu fi nekk muy Assane Seck, mooy jëriñu daayira bi. Moom la sëñ Cheikh Mbawar tegoon si dëkk bi, ñu ànd ak moom si daayira bi ak moom dara ñaawul boobu ba tey, ba ñoo ànd kër ba jébal ko sëriñ bi ci kanamam. Kon boog am nañ si yaakaar bu baax ne Daba mucc na, parce que bu amee ñaanu waajur rek mucc nga, sàkkantuma sa sëriñ fonk la, xam la, ba pare ngay jëf sa kër sëriñ. Waaw, te Daba yemul ak foofu, lépp fépp la dem jëf ay xéwalam. Kon boobu yooyu mu dem def noonu, Yàlla bu mu ko rëccu, Yàlla na ko fekki foofu mu jëm am mboolem jullit ci barke Yonent bi salaa salaam.
Lan nga nu mën a wax ci enterrement bi nga xamante ni xew na Touba? Ndax léegi yaa ngi dégg papaam mi koy souligné, yoo xamante ni xew na fa yu nu xamul woon ci bi mu dëddoo lan ko gis. Lan moo xewoon ci enterrement bi?
Waaw, sant Yàlla, sant Yàlla, parce que kilifa sax làqu na te amul moom lu muy am nii. Maanaam mooy sa sëriñ seede ay si yoo xamante ni moom yëpp la jëfalante ak moom ak say ak soxna sëriñ si. Parce que rek bañ fay demee soxna si sëriñam bi muy naan ni moom de Daba ay teraangam de moom joxe na ko fii si cant gi fii ay teranga. Sëriñ bi wax na ko moom it, te ay doomi sëriñ bi wax nañ ko. Kon boog loolu taw féex la. Am na ñoo xam ne ñu am seeni xéwal sax, waaye du jëm sa sëriñ ba su lu Yàlla gërëm duñ fa dem. Waaw, kon comme moom am na loolu ba def ko si tàbbi ko si kër sëriñ ba, sant Yàlla, Yàlla na ko doon ay xéwal yu baree baree sa foofee mu jëm ci barke Yonent bi salaa salaam, barke Borom Tuubaa. Ok, ñu leen di jéggalu bu baax, yéen jaale yéen ñëpp, yéen ñi waa presse bi, ñu leen jaale yéen ñëpp, yéen tamit.
Xam ne yéen tam perte ngeen koo xamante ni moom it, waaw, seen xarit la woon, seen lépp la woon, macha Allah. Ñu leen koy jaale, ko jaale ñoom Cheikh Sarax, ñoom Alima Ndiol, ñoom ñëpp daal. Ñu leen koy jaale gouverneur, ñoom ñëpp ñu leen koy jaale, teg ko seen loxo. Wax léegi nag ñun daal ñun am nañu naqar boo xamante ni bu Yàlla dem tàggoo moom du dem moom Daba, parce que amoon na njëriñ si, waaw, si ay mbokki boppam, adduna bi lépp laay wax sax, waaw. Kon boog ñu ngi koy ñaanal suñu borom yam na tàbbi yërmande sa kawam ak mboolem ku mu fa fekk ak ku mu fa fekk ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Di gërëm nag sama doomu baay bi, sama doomu ndey bi nga xamante ni moom sama mbokk taalibe la. Dañu jóge daayira ñu wax ñu ko daal di mu ne ma moom Ngor la dëkk, mu ne ma du ma seetaan mu ngay takk guddi bi di dem Tëngéej du ma fa bàyyi. Moom laa àndal ñoo fanaan fii kër Daba muy Ousseynou, moom it xaritam la woon lool. Waaw, moom seex seex la moom, waaw, sama mbokk taalibe. Di gërëm tam moo Khoudia Sall mi nga xamante ni moom it lépp moom tàmbali na sa tàmbali ba la woon. Mu wax grand Ibou Fall ak sunu benn ndijaay muy ndijaay Mandaw, ku lim jum, waaye da tax baal ñoom du leen fàtte parce que ñoom it ay waaye Daba lañu woon lool. Moom lu nekk def na ko si Daba ak lu baax ak lu nekk wax na ko moom moo Khoudia. Waaw, Daba di ko bëgg ko woon nag lool, dëgg ay jabaram, ay samay mag ngi nii tamit ñu bokk ndey ak baay, sama umpaañ ngi nii, sama jabaru nijaay la ak samay doomu ndey ñu ngi nii tamit, ñoom it fa ñuy jógee asalam ñëw si dëj bi taxawuñu. Waaw, ñoom it ñu lay ñaan Yàlla nañ koy yéex a fayante ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon ko mënut a ñàkk daal, ñu ñaan suñu borom Yàlla nañ soriwante daal barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Maa ngi leen koy jaale ndax seen confrère la woon, yéen a doon nekk ci média bi, muy wax ngeen di ko jàllale ba mu am li mu am, ba Yàlla wàcce dogal bi ci kaw muy démb ci ngoon. Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, Yàlla na ko suufu Tuubaa bi nga xam ne foom la doon waatu di ko wax guddeeg bëccëg, gëm ko, fonk ko, muy sëñ Fallou. Yàlla na ko teeru, teral ko, te am nañ ci yaakaar. Cheikh Fall borom Mboor mi nga xam ne moom la jébbal woon, moo yebal doomam, imam bi moo ko jullee, imaamu Tuubaa moo ko jullee, doom mu yebal doomam mu ñëw denc ko. Waa kër Rawaan Ngom ñëw nañu, ñëpp ñëw nañu. Kon alhamdulilahi rabbil alamina, dañuy sant bu baax a baax, di leen gërëm yéen it, di wax ne munul ñàkk, dañ naa Yàlla na fi, waaye nag munta ñàkk. Te kenn ku nekk nag na nga waajal sa bopp, xam ne di yóbbu Daba du la fi bàyyi de. Ndegam yonent bi moo ñu gën, sallallahu alayhi wa sallam, te dem na, kon xam ngeen ne fii kenn du fi des. Na fekk nag ñu nekk ci lu baax, yal nañu ko borom bi defal. Maa ngi leen di ñaanal Yàlla, di wax ne jaal bi nangu naa ko, di nuyu képp koo xam ne média boo xam ne bi yaa ngi fii, te juste fa mu newoon ci Bougane mi jiitu ba ci kaw ba ci suuf, waa TFM ñëpp ñëw nañ, ñoom ñoo ñu ànd, ñoo àndoon ak ñoom ba foofu sax, ñoom Simeer jël nañ fa wax, gis nañ la fa xew ak mbooloo ma fa nekkoon, macha Allah. Yal na ko Yàlla lafal cat ci biir bàmmeelam. Ñu ngi leen di siyaar, di leen jox seen wàccuwaay. Sama xol nag moo fees, ndax doomu xol la Daba, doomu xol la. Ma yar ko ba muy xale, ba ni mu màggee, mu wàccee ma lépp. Kon doom bu wàccee waajuram ci loola, wax dëgg ne xale léppam jeex na. May wax rek ne nu dolli koo góorgóorlu ci waajur bu ñuy dund, buy bàyyi ba mu dee nga naa da nga koy tarbiwu, déedéet, ba muy dund nga koy tarbiwu, comme moom ni ma doon def ndeyam bi, ñëpp a seede nañ ko, xam nañ mooy kan. Ndeyam da loo wax mu ne sama yaay, sama yaay, boo ko mayee bantu almet sax mu ne dama koy damm ci dox sama yaay. Kon kooku doom jooju jarañee la, te bésam bii wane na ko, bés bii ak fa ñu ko denc ak la ñu fa def, wane na bésu Daba bii. Daba, Yàlla na suufu Tuubaa oyof ci kawam, Yàlla dajeeg njéggalal sunu borom. Yàlla mën na ko, sañ na ko, Yàlla na ko borom bi defal. Yàlla nañu Yàlla taafu ci barkeem, ndax am na yu bëri yu fa feeñ, kenn mënu ko wax ci biir média. Ni ña demoon gis nañu, borom baax la woon de, mi ngi doog a feeñ nag, ndax nit ki bala nga kaa xam fol mu wan la ginnaaw. Lu bëri feeñ na fa nag, ay wax feeñ na fa, jëf feeñ na fa, macha Allah. Ñu ngi leen di ziar, damay yemale noonu rek. Ay mbokkam ñeneen ñi ñu ngi ñëw, nijaayam bi bokk ak yaayam tey ak baay mi ngi ñëw, xaritam si Cissé mi ngi ñëw, ñu ngi ñëw, macha Allah. Ñoom ñëpp am nañ ci lu ñu war a waxtaan ak yéen.
Nga fàttali ñu rek yan kàddu ngeen mujj a weccante.
Waaw, Daba day wax dëgg ne Yàlla, man nun dañu bett sax, ndax feebar boo xam ne dafa ñëw rek yóbbu ko, motul 4 5 jours, mënu ko, motu ko, parce que dama woo rek ñu ne ma ñëwal, sa doom ngi si hôpital. Ma ñëw, ñu ne dañ koy jàllale Youssou Mbargane. Le lendemain ñu ne yóbbu nañ ko si kii ba ci ngoon 5, démb ci 5 heures la wàcc. Ma ne Yàlla moo ñëw, mënu woon a passé bésam.
Mënu woon a paase ba dogal bee yegg si si moom rek. Yàlla moom la soxla woon, bu nu soxlaa kenn du fi des. Moom la soxla woon. Ah, ma di ko ñaanal sunu borom, yàlla na suuf oyof, te ni mu doon tarbiyoo dinu jàppale nun ñi nga xam ne nooy ay waajuram, yàlla na Yàlla teeroo ko noonu. Daba du kenn du koy saab.
Ban yëg-yëg nga daan am ci liggéeyam, Sénégalais ni ñu ko bëggee, rawatina TikTok bi?
Macha Allah, TikTok bi moom fii sax daanaka boo leen di xool xamuñu ko, mais extérieur la gën a siiw. Xam naa ci dara, même Maroc bi nga xam ne am na benn kii, am naa fa base chariatul islam, ñoom sax dañ koy dugal ay waxam ak ni muy solo. Macha Allah, xale bi daal maanaam dafa teel a sotti, ku teel a sotti la. Yal na dee yër ngërëmal sunu borom, yërmandeel sunu borom. Yàlla mën na ko, sañ na ko. Ku am doom ju mel nii, ku jarañee mi ngi nii. Fonk leen seeni waajur, fonk leen seen waajur bala mu leen wan ginnaaw. Bu leen wanee ginnaaw jeex na, waaye fekk mi ngi dund, lu waay mën a def na nga fonk sa waajur, muy góor di jigéen, mag ak ndaw. Am na ngërëmal ndey de, te am na ngërëmal baay, am na ngërëmal dëkkandoo yi, ndax waa dëkk baa ngi nii, xam nañ ne Daba bu tabaski jotee mooy defar ñëpp, mooy solal ñëpp koñ bi. Ah, dama koy ñaanal li ma leen waxoon rek, yàlla na suuf sedd. Mënuma ci leneen, mënumaa jooy, mënumaa wax ba Daba dellu si, ndax am na ñu ko gën. Yonente bee ko gën te dem na, sallallahu alayhi, ana papaam dem na, keneen noonu, keneen noonu. Da kon dañuy dem ba bu ñuy jeex, nanu fekk nag si lu baax. Yàlla mën na ko, sañ na ko, yàlla na nu Yàlla jàppale te Yàlla xiir ñu si boppam, ñu dolli ko gën a góorgóorlu. Ñi fi dese di njaboot gi fi ne, yàlla na ci Yàlla teg loxo. Wërsëg nag dafay wuute, wërsëg day wuute, waaye boo dogoo jàpp ni ko Yàlla jàppaloon, dina la jàppale rek, ndax Yàlla mu fi nekkoon du fi jóg, moo fi ne ba tey, te moom léppam sunu bopp. Nee naa la am na yu feeñ foofu, ay wax ak ay jëf. Macha Allah, moom du woon nitu kese, ndax yu bëri fa la feeñ. Man mi ko jur, nekk ak moom, mu nekk tout tànk sax, xaw ma ko woon ci moom, waaye foofu la feeñ. Ndax nit ki doo ko xam le fekk wanu la ginnaaw, bu la wanee ginnaaw ngay doog a xam kii mooy kan, te looloo fa am. Ñu ngi leen di ziar, di leen masawu, di ñu bokk lépp, di wax ne ñu ngi ziar ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di wax ne kenn ku nekk na ñaanal Daba, na wax ci làmmiñam Daba, yal na ko Yàlla def mu utal ko lépp, Yàlla def suuf sedd, suufa suba sedd si kawam fir fir. Yàlla mën na ko, sañ na ko, yal nañu ko borom bi defal nun ñëpp, ndax moom la ñuy ñaan ngërëmal suñu borom, njëggalal suñu borom rek la doomu aadama yi di ñaan. Yàlla mën na ko, sañ na ko, yal nañu ko borom bi defal bi jaay nabil Mustafa al Karim.
Bismillahi rahmani rahim. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Kullu nafsin zaiqatul mawt. Ñoo ngi nuyu ñi fi teew ñëpp. Ni ko Cheikh waxee rek, D-Média kër la goo xam ne bu kenn waxee rek yóbbaale na ñëpp. Maa ngi nuyu ñoom Birahim, sunu ay kilifa, ñoom Fofana ñu ngi ni toog, Mame Mbaye ngi ne la toog, ak ñi nga xamante ni sama bët tegewul ci ñoom. Maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp. Nga xam ni altine tey ji altine e la e Yacine, maa ngi lay nuyu. Te e mooy ñu tàggee la ku la bett ak koo mën a doon ci àdduna rek di nga ni e. Man bi ma ko yëg démb, maa ngi ko yëgee ci Cheikh ci statem, ndax dafa am ay nit yu ma woo boobu maa ngi ci benn conférence, ni ma est-ce que Daba Boye dafa génn àdduna? Benn waay buy liggéeyee defe naa 100 mètres la. Ma ni ko xam naa li xale yi di faral di def la rek, xëy rek bindal kenn rib. Ma ni mais bu amee Cheikh jege na ko. Ma daw dugg statut Cheikh Sarr, automatique ma gis ni Cheikh loolu la def statut. Ci saas rek Alima daf ma woo, maa ngi ci biir foofu, ni ma est-ce que am na? Ma ni ko Cheikh de lu mu vérifier rek, lu mu def ci téléphone am lu dëggu la. Noonu la ko ñëpp yëgee, te mooy li neex Yàlla. Wallahu yaxkumu, Yàlla mooy àtte. Laa muaqiba li xukmihi wa huwa sariul xisaab. Yàlla du buur buy juum, te ku dul juum lu mu def rek noonu la. Wax dëgg Yàlla, lii moo neex Yàlla. Yàlla moo ni woon ay atam fii lay yam. Nekkul nag naqar ak tiis, ndax alalu Yàlla kenn waru cee naqarlu, waaye dafay nekk tiis ci mbetteel, nekk mettit ci miineel. Dafay nekk tiis ci mbetteel, waaye dafay nekk mettit ci miineel boo xamante ni miin nañu ko. Ndax yaakaar naa ni bi mu commencé feeñ te léeg-léegi yàgg na, yàggul, waaye Yàlla defal na ko tey jii boo nee Daba Boye rek ñëpp sa xel day dem ci moom. Li Seex wax ak muy dëgg, Daba Boye dafa ragal ku ko mere.
Yaakaar naa mardi bii passé, par accident laa ñëwee seen TV rek, fekk muy doog a pare. Maa ngi ànd ak sama doom nii yéeg. Bi ñu yéegee noonu, mu ne ma: "Yow, kañ ngay ñëw ñu def suñu émission ñun ñaar?" Man ko: "Yow, gérer sa émission rek, bàyyi man ma gérer sama émission." Ñu ciy tooñante noonu. Chauffeur bi ma àndaloon sax ba koy wan Daba Boye ci suba daf ma woo ni ma: "Mais est-ce que ki ñu fekkoon keroog mardi seen TV la ba nga koy tooñ?" Ma ne ko: "Kooku la." Mais sénégalais dafa am habitude, bu ñëwee seeti ku feebar, dafa naan ko di nga wér ak jàmm, ndax feebar jotewul ak dee dara. Mais sénégalais itam moom ngay tàggee nit mun la xanaa daa feebaroon. Te Yàlla dogal na ni malaaka bi yor feebar sax ak bi yor dee bokkul. Wa kam min saxiixin maata bi xayri xillatin wa kam min saqimin xaasa xiin min a dëhri. Bari na ku ñuy tiim di jooyoo, fekk feebar dong moo ko dal, war naa dund at yu baree bare bari. Waaye bari na léegi ku ndékki léegi, wala ku añ léegi, wala ku reer léegi, toog waxtaan ak njabootam, dugg néegam buy ci boromam. Bari na. Moo tax Yàlla dogalam la. Lii moo ko neex ci soxna Daba. Yaakaar bi mu am ba ñu daw yóbbu ko ci dëkku Cheikhul Xadim boobule, Yàlla na ko Cheikhul Xadim teg loxo. Yaakaar bi mu am ba ñu yóbbu ko Touba, Yàlla na ko Cheikhul Xadim teg loxo. Ndax kenn ku ne am na koo yaakaar. Tey boo xooloon oto bi nga yor, boo jëloon carte rapido teg ci, boo dawee ba tiim, doo wax ak kenn, baar bi ci boppam moo yëkkati boppam. Li la ko may benn carte dong la. Policier du la laaj lu tax nga jàll. Bu carte mënee loolu ci organisation tubaab, waxatuma la ak Yàlla ak nitu Yàllaam. Te itam fa mu jëm am nañ ci yaakaar na Cheikhul Khadim moo ko ñaanoon ci dëkkam boobu. Waaye Yàlla may na ko sens bu toll ni Daba dafa génn àdduna, ñëpp am ci moom xalaat bu rafet, parce que nit ñi mësuñu gis ci moom lu xeebu. Mooy dina reeloo nit ñi, dina wax nit ñi, te ndaw ñi ku ñu bàyyi xel di la tooñ, di la mbalak ci lu rafet rek, nit ku baax nga. Parce que damay nekk ci Cheikh, damay nekk ci Alima à tout le temps que dama fay fekkante ak moom, waaye dafa ragal ku ko mere. Yenn saa yi day ñëw fekk Cheikh Sarr sévère, ma ñëw nuyoo ak yooyu, mënuma Cheikh, Cheikh, Cheikh lu mer? Man ko Cheikh daa mer. Ah, man de remarqué wu ma lool ci moom. Mun ma: "Ah, man kat maa ngi wax ak moom sànq ba léegi mu sëgg ci téléphone am." Ma ne ko parce que benn xel la am, boo absenté rek absenté na. Pour wax la ni mu ragalee ku ko mere. Ba noonu tey Yàlla jëlee ko fi dimanche, altine tey, te hasard amul. Altine bu jot bu minuit jotee, ruuxu jullit ñëpp dañuy daje barzaq ci wetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nii ñu def nii tey, ñun ñëpp suba ci tey ci minuit, nii ñu toogee nii, noonu lañ ko koy caméralee. Lenn rek laay wax ni nañ koy bàyyi xel, baaxul mu yuuxu. Nit bu génnee àdduna kenn warta yuuxu di jooy, parce que yonent bi moo ko tere: "Innal mayita la yuazzabu bi bukaayi ahlihi." Nit am na droit rek jooy ku mu miin ndax cofeel, te mooy jooyu xol, tuur sarangooñ ndax wéet. Waaye wuy ñàkk nañu, wuy torox nañu, wuy fan lañ koy jëleeti nag, jullit du ko def. Boo demoon tey ci ñu bokkulul diine, bu ñu amee dëj, lu mu metti metti metti, da ngay gis ñu takk seen ay noir fumé, te ñàkk yëpp ñàkk la rek. Mais maa ngi koy bàyyiloo xel, ndax bi may ñëw ci oto bi maa ngi dégg Alima di wax ak Ibu Ndim. Mais buñ mënee wàññi bu ñu mënee bàyyi yuuxu yi moo gën ci moom. Bu ñu mënee bàyyi yuuxu yi te ñu ñaanal ko moo gën ci moom, parce que mënatuñoo def benn geste ba mu dellu si waat. Te li ma la wax sànq, wallahu yaxkumu laa muaqiba li xukmihi. Yàlla buur bu dul juum la, te ku dul juum lu mu def noonu la. Te nag nañu góorgóorlu bu baax. Daba joxewaat na beneen leçon, te mooy ku ko waxoon altine dimanche bi passé ci kaw suuf la lay fekk, waaye dimanche bii di ñëw ci biir suuf la lay fekk, nga xam ni Yàlla dara safu ko. Yàlla na ko yërmande Yàlla teeru. Li ci Seex Saar yëpp wax doy na. Yàlla gën a def barke ci njaboot gi. Seex wax na wax bu am solo, mooy suñu diggante ak Daba ci wàllu wëllërantey bët moo jeex, waaye suñu wëllërante diggante ak moom ci ñaan du jeex, suñu wëllërante ak famem du jeex. Te benn geste bi rek doy na wan ni Daba ku baax la. Seen TV ñëpp yëgee dëj bi, kenn ku ne waxoo sa morom maa ngi dem. Ñëpp, Birahim noonu, Fofana noonu, Yaasin noonu, Mambay noonu, keneen noonu. Ça veut dire que kon Daba Boye moo baax. Te seen TV ñëpp xamante wuñ nag. Bari na koy dajal ci escalier yi, doo xam turam, doo xam santam, wala déet.
Bari na, parce que Sen TV du fu ndaw. Bari na koy dajeel koo xam ni doo xam turam, doo xam santam, mais di nga xam ni kii rek Sen TV lay liggéeyee. Mais Daba Boy amul ku mu xamul Sen TV, amul ku ko xamul Sen TV. Parce que lan moo tax escalier yi muy yam, Daba deuxième la yam bu guddee ba gudd. En Cheikh Daba bu guddee ba gudd yéeg, deuxième la yam. Su demee cinquième rek dafa tolloog vendredi la mu yéeg ci xale yi rendez-vous deuxième. Mais tey ñëpp xam nañ ko. Li waral lool mooy mbaaxam, li waral lool mooy njabootam. Sëñ Babacar Sy dafa ni mat kilifa cër la, waaye mën njaboote jagle Yàlla la. Du ko mat kilifa rek mën nga njaboote. Yàlla na ko Yàlla teeru. Ku ci wax na wax lu baax. Foofu la ñuy daanelee, ndax yonent bi waxoon na ni uskuru mahasina mawtaakum. Mu ne nit bu génnee àdduna, xool leen li mu gën a rafet la ngeen wax ko. Ñu ni yonent bi lan moo tax? Mu ne ndax Yàlla nee na moo fekkoon jaam ci biiru ndey, ànd ak moom ba dugal ko ci bàmmeel. Diggante boobu lu fi jaam def Yàlla xam na ko. Waaye Yàlla nee na du ma ko àtte ci yooyu la jëf, maa ngi koy àtte ci wax yi nit ñi di wax ci moom tamu rafet. Bu ma yebalee malaaka yi ñu dem, bu ñu waxee ci moom wax yu rafet, Yàlla nee na wax jooju laay jël àtte ko sama yërmande, yóbbu ko aljana. Moo tax yonent bi daan wax uskuru, waxtaane leen mahasina mawtaakum, ki dee li mu rafetle, waxtaane leen ko ngir malaaka yi mën koo caméra. Tey ci altine ji à minuit ñu indil ma ko tuubaanu amaluna yowmal xamiisi lahu wa yowmul usnayni fi istinfaari zil jurami. Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakatuhu.